Salaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di ziare bu baax, di leen bëggee.
Naby Vision.
Gars yi, dama leen bëgg a wax ki gën a yées ci Yàlla sax ci àdduna, il faut ñu oser wax ko, mooy Macky Sall. Du ma ko ni sax président, sama xol mooy sama kay naan président, ndax du njiit. Gis naa Farba Senghor toog dëju naan wii ñiy gouverner ñoom ñooy ku gagné, c'est toi qui gouverne. Ah, léegi d'accord ngeen sama wax keroog ba may naan bu ngeen naan état yaakaar ay jinne ak ay malaaka wàcc, te état ay nit la, ay nit corrompu yu bon yu yées ñoo toog ci institution yi, ñiy toog ci administration yi toog. Voilà, CDD ku koy gérer du maire Mbuur bi transhumé dem APR, du moo koy gérer fi ñuy déposer caution yi, parrainage yi fi ñu koy joxee ca Ndeela. Kan moo ko gën a nekk waa APR, gën a yées ñëpp? Kooku nekk fa. Conseil constitutionnel, ñan la fa Macky Sall teg? Yan màgget la fa teg? Ay paam. Ok, ñetti bànqaas yi ci ministère yi mu waruñoo far fenn kër àdduna. Toujours il doit être à côté du peuple, mu ministre de la Justice, ministre de l'Intérieur, ministre des Affaires étrangères. Waruñu mës a bokk ci parti, te dañu war a nekk toujours face au gouvernement, réunion yëpp di taxaw ñoom, di wax ak ñoom, far ak population bi. Mais ñoom ñoo fi liñ ñëpp, Aïssata Tall Sall ak Kaba Sidiki Kaba, ñoo ñëpp ay partisans APR lañu. Macky Sall xam mës na fi def benn discours ni je ne transigerai pas avec des fossoyeurs de la nation, ba pare ni waa Pastef ñooy def lii, ñooy def lii. Maanaam waa Pastef du changer ñu ñoom place. Loolu la jël di fi taxaw. Ousmane Sonko fi mu dem justice yëpp, juge bu jub bu taxaw jox na ko dëgg. Léegi foofu moolul jaarul yoon, ñu ni léegi dem leen jox ko dëggam ci administration yi. Ñu ni non, administration bu ñëwee ñu ni ko non, duñ la jox ndax xaj bi, golo gi, muus gi da nga war a jaar fee, jàppal bàyyi. Léegi Macky Sall moom mooy toog.
Naby Vision.
Waxoon naa leen ko rek, on a des traîtres au Sénégal qui nous a trahi. Dëkk boo dem ci àdduna dan lay naan ñooñu dëkk bu ñu trahir dëkk boobu yàqu na, mooy la gendarmerie, la police, c'est des traîtres. Dañ ñoo trahir, te chaque jour du ma répéter di du ma arrêté di ko wax, parce que sama xol day metti bu ma leen xoolee seen taxawin. Nit da ngay taxaw, gouvernement, décision justice jug, ñoom ñu koy bañ. Yéen gendarmerie, police, ngeen taxaw di seetaan te xam loi ak texte yëpp. Ngeen waroon taxaw ni hey, arrêtez, ici c'est le Sénégal de tout le monde et pitié de cette population là. Mais déedéet, général Moussa Fall taxaw gën a corrompu ñëpp. Ba déggee ñu may naan ku baax la kooku. Ñaata gendarmerie fi rey ay nit? Da ngeen gis benn enquête? Da ngeen gis mu taxaw ni def nañ enquête, jàpp nañ telle personne ñoo rayoon tel diw diw diw? Ay gendarmerie yu réer ba suñu jonni tey, enquête interne de la gendarmerie épinglé leen ñu bëri ci biir, bokk ci woon sax période boobu, mais mu épinglé ñu bëri. Loolu kenn waxu ci. Ñu may naan ay gendarme bu baax la. Di nga ma def général, ma ñëw, première chose, enquête interne de la gendarmerie laa njëkk a teg sur la table ni on tranche. Ay procureur Bassirou Gueye, ay traître, homme de la justice yuy trahir le peuple. Ngeen taxaw tey naan ma ay Sonko compte mag sax dañ ko war a yoon ak na toog. Bu ma gisee ces connards laa toog ci plateau yi wii dafa war a lii ak dafa war a leeg. Yéen ba ngeen luppee dès le début. Am na benn dossier justice ma nekk nii, clore nañ ko, tëj. Su paree naa ñëw toog nii ni leen maa leen fi waxoon benn wax, ñëwaat naa, mi ngi nii. Man du ma bàyyi, du ma nekk nag ci dara di ci wax di ratatati. Bu ma waxee rek noppi naa, maa nga ca leneen. Ci décembre bi naa ñëwaat toog ak yéen, tegal leen étape par étape et vous allez voir li ma wax am na am amul. On avance, ñu ñëw. Yéen, maître Babacar Seye, magistrat joxe résultat présidentiel ni Abdou Diouf gagné na Ablaye Wade, génn di ñibbi këram, ñu dóor ko bal pistolet mu dee tën. Mais ñi ko rey xanaa dun ay rebelle, dun ay terroriste, dun ay jihadiste? Lan moo tax tasuñu parti boobu ñu doon ji ñoom ñoo ko rey, PDS? Li tax tasuñu leen période boobu, tasuñu leen, dissoudre ñu ko? Li tax? Parce que c'est un président de la République qui était ici, même s'il était mauvais, Abdou Diouf. Macky Sall yore fi les Maroc di fa 2011, rey ñu fi 4 policiers, 4 policiers. Wax leen ma Sonko ba mu fi nee ba léegi ban policier loon rey? Wax leen ma Pastef ban policier la Pastef rey? Bu ma nee ñu may naan taal nañu fee, taal fee. Ni naa leen lépp laa accepté dans la vie sauf tuer quelqu'un.
Naby Vision.
Bu leen tegaloon ne lakk oto ak rey nit bu leen gënal Da ngeen naan noo rayal nit ki. D'accord ma ci benn de, mais rey mësuma ko nangu. Mame Mbaye Niang toogul télé ni man maa géroon côté bële, bu événement amee ñun ñoo daan taal côté yee, taal côté yee. Mame Mbaye Niang toogul wax ko, avoué ko télé. Moom day dugal rek boppam. Sàcc alal Sénégal, toog ni wéy rapport am na, maa sàcc. Amadou Ba ni wéy moo sàcc. Déedéet, ngeen ni noonu Sonko tey Sénégal. Allahu akbar. Amul waay ju toog télé, ñëpp di ko seetaan nii, mu ni Macky Sall moo ma joxoon 200 000 yi ba ñuy bañ. Man maa encaissé 200 000 yi, jëndi pétrole ba ñu waree taal. Yoroon leen fi jaag benn cercueil di dox naan góor gi dee na, suul leen ko. Kan moo fi ne Macky Sall dee na, suul leen ko? Kon daal ñooñ duñ ay terroriste, duñ dara, kenn du dissoudre seen parti. Mais parce que bi ñuy rey ñoom seeni nit, gendarme ak policier yor fital di dóor di rey, dégg ñooñu ñuy rey la ñuy jàpp ni ñoom ñooy ay terroriste. Yéen a yey. Lan moo tax mosoo leen dem tribunal, mosoo leen jël mu dossier yi jugé ko? Yéen a xam li tax. Bu ngeen demee, preuve yi Pastef yëpp nar a génnee teg ko sur la table, xam ngeen ne arrangé wu leen. Seen plateau ngeen yor seen i mercenaires, connard, fils de pute, bâtard, naafeq, toog naan wii diw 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 diw. Ma ñëwaat nag lenn ci waa Pastef. Xam ngeen commencé nañu ba Macky Sall ne du changé ak waa Pastef place. Bassirou Diomaye ban ko tànnee, ñëw nañu naan salafis, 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 salafis. Boroom xam-xam yi génn, ñu xam ne fii jàllul. Ñu commencé lancer ay balle de sonde naan non, ku nekk Pastef waroo bokk ci membre exécutif bi, normalement dañ lay rejeter. Léegi ñu ngi commencé sànni ay balle de sonde yu Macky Sall wax, ndax ragal na leen. Ma ni leen man tontu naa leen, tontuwaat leen, ni naa leen tant que mënagoo leen dindi Pastef yi nekk ci mairie yëpp nga xamante ni Sénégal leen fal, ak ñi nga xamante ni suffrage universel lañ leen fale, ñi nekk ci mairie yi du décret présidentiel, nit ñee voté fal leen, ña nekk ca député ya, nit ñee voté fal leen. Tant que mënu leen dindi loolu, présidentiel mënoo leen ko dindi. Bu leen sax sonn, impossible, bu leen sax tate terrain boobu.
Naby Vision.
Pastef dina am ñetti candidat. Ngeen bàyyi président Ousmane Sonko nekk candidat gën a sedd ci yéen. Ba ma koy dalee wax yàgg na, man leen bu ngeen bàyyi ba Pastef ñëw tracé fan ak fan, ñii ñooy votel ñii, ñii ñooy votel ñii. Sénégalais ñoo leen suur. Bu leen yaakaar ni sénégalais dañ leen a ragal. Sénégalais yi ragaluñu leen, benn groupe bu ndaw ngeen. Macky Sall war na fi taxaw, est-ce que dafa guerre 39 45 wala ay maamam dañ kaa guerre ba taxaw naan man maay décider lu ma neex? Bu justice waxee sax mu ni non, administration yi bu nu waree joxe sax mu ni bu leen joxe. Ñooñ njiit mel ni ay taalibe di raam parce que xaalis rek. Koo gis muy martaatu Macky Sall parce que xaalis a tax, xaalis. Boo gisee ay ministre nga ñëw ci gendarmerie, général Moussa Fall, police ba Bara Sankare xaw ma, ak ay commissaire yàgg ak ñeneen ñi ñëpp, ñooñu nga xam ne ñoo gérer ci kaw. Yéen bu ngeen taxawoon constitution bi, xool ni Sénégal di doxee, bu APR defee dara, Pastef def dara, ñun leen def leen lële, ngeen ni non, ñee def nañu lii, lan moo tax joxoon leen ñu ordre fee, ngeen bëgguñu ko jox fii? Ak lan moo tax, lan mooy ndey sax ñun ñu exécuter lii te ñële di def la même chose? Loolu mooy justice, loolu mooy xàq, mooy dëgg, loolu la Yàlla bëgg. Mais topp àdduna bi, billaahi di ngeen ko rëccu ji. Ok sama gars yi, bàyyi la ma yem foofu tey quoi, parce que ça va pas quoi, parce que Macky Sall, c'est le plus mauvais président bi Yàlla sax ci àdduna. Baaxul, jagul, sant Yàlla. Mais mës naa ko wax, ni naa leen président Brésil bi doon tëkku Yàlla, falu rek Yàlla rey ko mu dee. Ak Titanic ki ko defar doon naan Yàlla bu doon wàcc sax bato bi kenn mënul fexe ba mu diig, ba bato bi di diig da nga bett. Ak ñeneen ñi doon tëkku Yàlla bëri na. Macky Sall nee na du changer, moom mooy décider quoi, du changer kenn ku bokk Pastef. Il va le regretter, dina metti ci moom trop.
Naby Vision.
Ñu dem nag gars yi nag, yéen a ngi may message yu bëri doon ma wax ci benn dossier. Ni naa leen xam nga déggoo leen ma ŋànk ba léegi. Wallahi lazim laa leen waatal sur la vie de ma mère, sur le Saint Coran, naa ñëwaat ak yéen ni leen dossier bi ngi nii, man maa leen ko wax. Wasalaam.